Léeg-léeg nga gis muuraay yoo xam ne moo greffage ñoo yem. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa melaloon ñi nga xamante ni dañuy yokk seen bopp ba nga xamante ni boo ko gisee da ngay defe ni jëganu giléem la. Ba muy melal ñi nga xam ne du ñu dugg àjjana, te mu ne ci sama xeet la ñu bokk, mais gisaguma leen. Mu ne woon nisaun kaasiyaatun aariyaatun mailaatun mumilaat ruusahunna ka asnimatil buxtil maila. Li gën a doy waar te gën a metti ci xadis bi mooy laa yadxulna al jannata wala yajidna riixaha wa inna riixaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne am na ñaari xeet yoo xam ni ci sama xeet lañu bokk, gisaguma leen mais dinañ ñëw. Mu ne bokk na ci ay jigéen ñoo xam ni dañuy bëri yére lool waaye dañuy rafle. Tey jii bëri na ci ñun ñoo xam ni ku ubbi sa armuwaal muy tuuru, waaye doo ci gis sax sër, waxuma sax muuraay mais sër ak a jafe léegi nga gis ko ci kër yi. Yonent bi ne de kaasiyaatun aariyaat, dañuy bëri ay yére lool waaye dañuy rafle. Soo soloo ba génn, sa loos nekk ci biti, say loxo nekk ci biti, sa baat nekk ci biti, say tànk nekk ci biti. Presque léegi lépp lu ñu doon nëbb rek mi ngi feeñ ci biti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne li si gën a doy waar mooy maa ilaatun mu milaat, dañuy jeng di jengalaate. Gis nga nañuy soloo kontaan ci yow, soo muuroo dañ lay saboote, di la ñaawal, naan la lii xewul, nangam ak nangam moo xew. Waaye sax seen bopp ya mu ne dañ koy sëf ba mu mel ni jeganu giléem. Te mbokk yi, xam nga lu gën a metti di liggéey, dafa ne Yàlla ngay liggéeyal, fekk liggéeyaloo Yàlla, seytaane ngay liggéeyal. Parce que léegi muuraay yi dañ koy def façon boo xam ni moo greffage yi ñoo yem. Boo ko xoolee rek sa xel day dem ci Yonent bi li mu waxoon ke asnimatil buxti almaa la. Fii lañ koy takk, ñiy muuru laay wax de, ci digg bopp bi, sëf ko ba mu fees, door a muuru nag mu wàcc. Soo ko xoolee rek da ngay xam ne hadis bi la Yonent bi doon wax, kon yemul ci mèche rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ñooñu duñu dugg àjjana, waaye xetub àjjana du leen xeeñ.